Wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la ndokkeel, di la ñaanal suñu borom itam defal la tawféex, gën la fee yàggal ci kanamu mbooloo mi, gën laa dolli kàttan ak wér, ba li nga yéene ci liggéey sëriñ bi lépp nga mën koo matale, ñu ànd ko ak yow. Jotaay tay bi nag xam naa du yàgg, ndax mbooloo mi ñoom lañu àndaloon di liggéey ci koor gi, muy wenn waar ci liggéeyu daayira bi. Yàlla dogal nag tey jii lañ ko doon seetli di ko jeexal, moo taxoon ñu daje nii ngir nga ñaanal leen suñu borom defal leen tawféex, defal leen barke, gën leen a yokk saayir ak baatin, ba kenn ku ne li muy yéene ak aajo bu mu mën a am ak bëgg-bëgg bu mu mën a am, suñu borom sottal ko, àggale ko. Dañuy wax ne suñ mundum bi daana ko wax, ñu wàcc ci waar wi am ci jaajëf ak ngërëmul sëñ bi te xaar yeneen waar. Kon xam naa dama lay jox kàddu gi ñaanal mbooloo mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Xadim mi nu boole ak yéen, di wax ni yéen ndaw yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daf leen tànn ngir ngeen liggéeyal ko, bu leen jàpp ne yéen a fi indi seen bopp. Ci kër ngeen bàyyi ko, ay mbooloo ngeen fa bàyyi. Sëriñ bi kër gu ne mu dugg fa seet kam ci soxla, mu ne ko coqet indi ko, daje leen ngeen di ko liggéeyal. Kon tànnee fi sëriñ bi ngeen yoo xam ne moo leen tànn ngir ngeen liggéeyal ko. Te sëriñ bi nag kum dul fay ku nekk du la liggéeyloo. Kon ñëpp maas leen wax ci alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ku am loo xam ne xëy na say baay amu ko, say maam amu ko, yow la ko Yàlla too feexal, boo liggéey ba nga cee fas ndimbalul yërmande tey ak ëllëg, waaye fasal ko ci tam maam ya nga xam ne ñoo la meññ ba nga mën a liggéey Sëriñ Tuubaa. Ndax liggéey Sëriñ Tuubaa kat ku ne xaj na ci, liggéey Sëriñ Tuubaa ku ne xaj na ci, te ku ko mas a gontal ku ne maa nga xëyal ko fay na loo xam ne àddina jëpp teg nañ ci bët. Koo fi gis rek, foo fi gis barke rek Sëriñ Tuubaa ko def, foo gis mu def barke itam kooku da koo xëyal mbaa mu gontal ko. Yéen ngeen di ay ndaw yoo xam ne ñu waroon a xëy ca leneen ngeen, xëy na mën ngeen a xëy te di nelaw, wala ngeen a xëy di ca football ba, la ñuy xëy ci taxawaalu ba, ba ngay xëy ci ambira mbaa leneen. Am ci sax ñoo xam dañoo amoon ay liggéey, waaye ba koor jotee dañ ko arrêté ngir liggéey bi. Li nga xam ne Sëriñ Tuubaa jaral leen loolu, na nga xam ne am ngeen tawfeex, ndax Sëriñ Tuubaa am ko am pay la. Kon nun de dañu ne ñee lool, ndax ba ñu toll yéen nekkul woon ci loolu, xëy na ñu ngi woon ci leneen, ñoo woon ca jàng ak nangam ak nangam ak nangam. Te liggéey Sëriñ Tuubaa moom xamul lu ko gën. La si ma sama jub daan wax na fu ne wàcc naa fa ngir sàkku barke di jàng, waaye su ma teewoon xam ne Sëriñ Tuubaa dara duma ci, lépp duma ci fekk. Waaw, kon nun ba ñuy toll yéen xëy na ñu ngi woon ca leneen. Yéen nag fi ngeen di toll ci doon ndawal tuuti leen sëñ bi xoñ ci liggéey loo leen. Sëñ mag ña nga xam ne dana yoroon da yor seeni baay, dafa waxoon ne ndaw ñooñu yéen li mu def ci yéen def mu ko ci seeni waajur, ndax seen waajur xëy na jaar nañ fa, yéen nag xam ne lu dul man. Ndaw lu xamul lu may sëriñ bi nag war maa laa ci xam. Ci njaari mas naa am ci njaari ñu mujj yëngatu bi rek, sëñ ne ci biir am kuy wax naan fii de dañ fi daan defaroo, waaye léegi dañ fi yàqoo. Sëñ bi tànk ci jër fëgg na ana ko wax loolu, waaye ki ko ñëwoon ñëmatu ko wax, mu ne fii kenn du fi yàqoo. Waaw, li nga wax de wérut, fii de kenn du fi yàqoo. Daan wax ndaw yi, yéen de def naa ci yéen lu ma deful ci seeni waajur, ndax ndaw lu xamul lu dul man, li ma doon seet ci mag ñi mu tax maa jóor ci ndaw ñi rek laa ko fekk, muy xol boo xamul lu dul man. Xol yi nga xam ne xamul lu may Sëriñ Tuubaa nag, te Yàlla xëy ci liggéey Sëriñ Tuubaa, ñooñu moom sant Yàlla la ñu war a def, te doo la takk seen loxo sax te doo la góorgóorlu.
Xam ne am nañ loo xam ne seen maam amu ko woon. Ku am la sa maam amutoon nag, war ngaa sant Yàlla. Kon daal liggéey baa ngoog, mi ngi ci seen loxo. Liggéey bépp bu nekk ci loxo ay ndaw nag, lu ñu am yaakaar lay doon. Kon liggéey baa ngoog, mi ngi seen loxo. Sommi ngeen ko ba àddina bépp yëg ni def ngeen lu kenn mës a def, ndax li nit di gis fii doo gis feneen mukk ci àddina. Te bu ñu nee ndaw yi ko def, yaakaar naa danañ gën a waaru. Maanaam nizam bi ni mu amee solo, technique bi ci nekk, da ngay jàpp ne ñii dañu leen a formé. Te doo dégg bàyyil, doo dégg jàppal. Ku ne yaa ngi ci la war rek. Loolu moo yëm moom borom xam-xam yi fi ñëw ak ñu nit ñi fi ñëw. Waaw, nit ñi fi ñëw moom ak borom xam yi, loolu moo leen yéen. Organisation bi ni mu demee, te doo dégg coow, ku ne yaa ngi ci la war, di ko def, di ko def pëste boo xam ne Yàlla rek nga ko seereel. Loolu lu ko ëpp solo amul. Kon daal nun ni ngi sant Yàlla, di leen ko santale, di sàkku ngeen santal ko seen bopp. Ñaan sëriñ, di wax sëriñ bi ne ko kon noo ngi nii, mënunu, xamunu, amunu, fasal nu, ndax nu mën noo fas, ndax xamunu lu baax ak lu bon bay fas. Kon sëriñ bi fasal nu la gën ci lu ñu war a fas, te fay nu la gën ci la ñuy fay ku jëf. Kon wax jàngoog du bari, xol bi dafa sedd, dafa fees, ndax ndawe gi ma ci gis laa ci xamutoon. Ndaw yu ndaw yi ma ci gis laa ci xamutoon. Ndekkee liggéey bii ndaw yu toll yi nekk na ci. Moo daw yaram lool, moo daw yaram lool. Ndaw loo xam ne dafa jóg rek ngir liggéeyal sëriñ bi, ndax dafa gimmi rek ngir liggéeyal sëriñ bi, kooku su ko jooj tawfeex fu mën a am. Waaw, kon alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla ñu Yàlla musal yéen ñëpp, Yàlla ñu Yàlla sàmm, Yàlla ñu teg siraatal mustaqima, Yàlla ñu defal xéwal gu rëy ba ku ne la nga yéene. Ba dañuy def fii li ñu bari bari, kenn ci yéen ku ne mën ko def, mën ko def, mën ko fere lépp. Yomb na Yàlla, Yàlla na ko def. Te liggéey bi attan na ko. Te Sëriñ Tuubaa mi ko seqal du jeexal dara. Te as gor la, koo fay mu liggéeyal la, te am nag pay. Daal wax ne ñi mu bor damaa am pay. Ñi mu bor damaa am pay. Te daana wax ne jamono ñëw joo xam ne booba yàgg na ci Njaareem. Sama kër gii booba làkku dóor dóor ma wër kër ga. Su demee ba def sàkkatu weñ, sama xas yi ñu koy dégg ci jaww ji. Soo am dana def mbooloo mi ñettu xaaj. Benn bi ci sama loxo, benn bi ci loxoy tubaab bi, benn bi nag jàpp ne nekk ci dara te nekkuñ ci dara. Kon alhamdulilah ñun bi nekkee ci loxoy sëriñ bi, ñun ñi, waaw, kon alhamdulilah ñun bi nekkee ci loxoy sëriñ bi. Kon li koy sëriñ, ku nekk ci loxoy sëriñ bi moom sax war naa dal. Te ñii moom ku ne xam ñu ngi ci loxoy sëriñ bi. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax te gërëm tey ñaan. Kon daal yaa am, yaa xam la nga yéene, yaa xam la nga fas, yaa xam la nga bëgg. Yàlla miy def te am kàttan te jeexal dara, Yàlla ko defal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Loolu nag mooy kàddu yi, ñu ngi koy jéggalu nag. Noonu nag suñu sant moom, suñu sant bopp amul njariñ, waaye sant nañ leen lool, gërëm nañ leen lool. Ñu ngi leen di ñaanal itam dara suñu ñaan amul barke. Waaw, ñun suñu bopp daal, suñu nunu bopp, nekkuñ nekk ci seen biir, ngeen boole ñu ci seen biir, ñu ànd ak yéen liggéey bi. Donte ñun defuñu dara, waaye ñu ànd ak yéen xalaat yi. Ci biir loolu ñu ngi ciy sukkandiku di ñaan suñu Borom fajal aju ñëpp, su moom faj seen aju ñëpp. Loolu ngeen di mag, di magi lislaam, di magi Sëriñ Tuubaa. Te am nañ ci yaakaar lool, ndax ku ni jullit tam la liggéey sëñ moom am, mun ñoo def lu may am ci yow yaakaar. Yàlla bu seetaan, Yàlla bu leen seetaan fëkk, Yàlla bu leen seetaan fëkk. Yàlla sëñ bi téel boppam, laqaleen boppam ba fu yàq yëgul. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.